Njëriñ lool ci réew mi moo tax ñu ni ko fàng ci suñuy tampon, waaye li muy def ci wérgu yaram moo raw fuuf. Guy boroom xam-xam yi yàgg cee gëstu, soloy xob yi di lu kenn laam-laameetul.
Soo ko seetloo, xob bi moom la nit ñi jël di def laalo. Laalo mooy liy rattaxal cere. Suñ ko siimee ba pare, waaw, suñ ko bala ñu laat ko si ñu suy ko ci. Waaw, xob bi, puudaru xob bi lañ ciy def, moom la ñu woowe séeréer waaye laalo buy. Du rattaxal rek lay jëriñ, baax na ci yaram. Waaw, baax na maanaam ci constipation, ñi nga xam ne duñu faral dem douche. Baax na tamit ndaxte am nay ferñeent ci biir yoo xam ne mun na dëgëral yax, li ñuy wax calcium, phosphore. Te tamit am na ay vitamines yu ci ne yu baax ci yaram. Vitamine B1, B2, mooy vitamine groupe B la. Waaw, kooku vitamine nga xam ne baax nañu ci yaram, ay maanaam ci der, baax na ci tooy. Am na sax ñu ne baax na ci asthme.
Di ko boole cere di li gën ngir nga am njëriñal dugub beeg xob yi. Bu la rataxaay bi dérangé wul, mën nga ko xóoyal ak ndox wala meew, naan ko directement. Doole gi xob yi di dooleel yax nag bokk ci li ñu gën a ràññee gannaaw gëstuy laboratoire yi.
Baax na lool ci xale buy màgg parce que day dëgëral yaxam. Tubaab bi dañ naan ñi nga xam ne seen kii yax dëgëruñu, ñu jël kii, ñu jël ay meew wala ñu dem jënd ay doom ci pharmacie. Mais nit ñi dañu xam ne laalo buy dina indi ferñeent yu mel yu ni mel.
Xob yi, waaye it buy bi, pëndëx bi, biir buy daw ak xarañ gu mu yokk di kon fa mu mëne.
Su fekkee ne def nga boole nga ci tuuti xorom ak suukar, kooku daanaka mun na sa remplacer li ñuy wax RVO, mooy biir bu daw bu dem ba sa ndox yëpp dem, te loolu moo gën a nooy sonal sa xale yi. Léegi ñu bare dañuy jëfandikoo pëndëx boobu pour defar ay jus. Kooku baax na pour comme tonique, c'est-à-dire pour joxe cawarte.
Xooxu buy bi it kenn demul mu des, fa mu gënee di cib der. Boori Thiès wala Tambacounda ñu fay fekk ay jigéen yuy yëngu ci defar ko diw. Tubaab bi xam lu ni mel ba dugal ci loxoom moom it.
Dañ ci jëlee dunin boo xam ne baax na lool ci yaram. Nit ñi de dañ koy jaay tubaab yi ndax mu dellu si comme ni ko tubaab def cosméto, donc diw yaram yoo xam ne day tax yaram gën a leer te aussi am taar.
Firnde laa ngi, lépp ci garabu guy njariñ la, boo ca ëppalul, jëfandikoo ko ca na mu waree, amut ngaañ-ngaañ.
Lépp ci garabu buy njëriñ la booy ko jëfandikoo ni mu waree. Noonu la kàddu yi nga xam ne moom la soxna Ngone Ngom daanelee fi nga xamante ne moom moo di reportage bu am solo bi nga xamante ne def na ko. Ñuy remercier quoi bu baax ki nga xam ne mooy spécialiste, nee naa leen ay ci kër gi. Tey ji nag li mu waxtaanee am na solo trop parce que dafa ñëw ci vertu li nga xamante ne moom moo di buy. Wax na ci wàllu, nee na am nañ, professeur bi nee na Bassène am na vitamine B1, B2, am na yoo xam ne wax na ko ci biir li nga xam ne mooy buy, te nekk itam nag emblème ci Sénégal, ndax lu am solo la, amul lenn loo xam ne dañ koy sànni ci buy.
Wax na ci lu am solo tamit. Man moom daanaka yàgg naa lekk buy, mais musuma toog xalaat ne buy war naa ko mën a utiliser ci sama yaram. Te Waaw.
Bu waxul woon ci pomarus.
Foo lay wër.
Sànq Kebs da nga wax ci plateau bi leen lu am solo, maanaam li jëm ci wàllu matière première bi. Ñun daal ñun nañuy jël suñuy yëf rek du yóbbu daal, après ñu indiwaat fi jaay ñu ko lu gën a cher.
Dëgg la.
Nee nga sànq bu ñu tëjoon frontière bi, làmbaay dina ñaaw ci ñenn ñi.
Dëgg la de.
Waaye tamit bu ñu ko tëjoon tuuti, xëy na ñun dinañ xam suñu njëriñ lii ñu am suñu biir dëkk.
Dëgg la nag, boo ko xoolee dëgg la ci karité ci loolu yëpp. Dañ koy defaraat sous une autre forme, indil waat ñu ko, di ñu ko jaayaat.
Ko nu mu gën a cher, te fekk na ci ñun ñii la fekk baax.
Doy na waar daal, war nañu xoolaat, bàyyi xel ci loolu noonu.
Nañ tëj frontière yi waaye téye suñuy matière première ah.
Ndeye Fatou mën nañoo tëj ci frontière yi, waaye ci kaw ji nga xam ne ñooy suñuy njiit jox nit ñi ay moyens, nit ñi wut ay moyens pour exploiter produits yooyu nga xamante ni si Yàlla may leen ko. Wax na ci buy, mu nekk lu baax torop ci xeet gi nga xam ne ay spasmophile lañu. Am na njëriñ torop. Ngoné wax na ko ci wàllu yax, ndax yenn saa ñu ne la jëlal calcium, jëlal magnésium, nga dem pharmacie chaque weer di ko jënd, mais yaakaar naa ne xoj buy bi te bañ cee ëppal nag, ndax constipation gaa ngi ci wet.
Damay rebondir rek ci li mu wax, parce que nee na war nañu mettre en avant ay jox ñu ay moyens yoo xamante ne moo tax ñu mën a exploiter suñu matière première yi. Mais je pense que développer étude scientifique tamit, c'est la base, parce que chimie moom mooy tax nit mën a jël benn matière première, transformer ko, xool ay propriétés wam ba développer ko, dugal ko soit cosmétologie wala beneen domaine. Donc je pense que développer matière scientifique yi ci biir université yi aussi, aider recherche scientifique bi, buñ ko defee rek suñu matière première dinañ ko mën a téye fii, exploiter ko bu baax.
Njëriñ la ñu ci jëlee, ndax tamit comme ni nga ko waxee, recherche scientifique bu ñu ko defee di ñàkk ñu mën a xam fan la ñu mën a orienter produit bi. Kon nag am na solo, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wante tamit am na leneen loo xam ne bëgg naa ko wax tamit. Man buy ba nga ne bi ñu nekkee dañ ko doon jaay, pëndax buy lañ ko doon woowee, def ci suukar, laxas ko ci kii, mais gisatuma ko, gisatuma konkorong.
Gisatuma. En parlant de konkorong, sérieusement, ba léegi nii may waxee ak yéen, man j'ai pas compris lan moo tax ñu doon lekk konkorong, parce que de un, balaa nga koy xoos.
Mais dafa neex nag, Khady.
Non, neex na, xam nga lu ma metti? Non mais man dama ko doon lekk de, mais xam nga lu metti?
Lekk bi.
Xeer bi pendant 2 heures de temps ngay toj benn affaire.
Te nag ñam gi nii lay toll, doo ci am leen.
Doo suur.
Tamit Khady, booy xool peut-être benn forme d'éducation la. War na ne que ne bon, il faut être patient dans la vie de Am leen lu mu ndaw ndaw ndaw, faw nga muñ.
C'est vrai.
Dëgg la.
C'est vrai, loolu dëgg la.
En tout cas gisatuma ko. Konkorong gisatuma, new gisatuma, non, yi ngi daan jaay maanaam, surtout nag pëndax buy bi nga xam ne dañ ko xëy na tam mi ngi am ba léegi, mais je ne crois pas ak beneen bu jaune bi.
Uul uul ngay wax yow. Keps nag yow ko Yaa ngi fàttaliku
Non, ñoo ngi dellu xale.
ba tey.
Loolu kat lontaawu fi lontaa googu, Marie Christine, bu ma la magee tamit defe naa ay 3 at la wala 4 at mu naa ma lontaa nga.
Léegi ñu ñuy seetaan, bu dee gis nañ ko, ñu andi ko ci plateau bi.
Ah, doy na waar. En tout cas ñun namm nañ ko.
Parce que dañoo nostalgique instant bii nii.
En tout cas nekkoon na loo xamante ne am na solo, ñuy remercier bu baax soxna Ngoné Ngom nga xam ne tamit tey jii indil nañu nañuy jëfandikoo buy bi, parce que am na solo torop comme ni ñu ko waxee. Léegi nag Khady, je pense que li nga xam ne moom moo nga gën a préféré ci lii di seen émission Yeewu Leen, moom nga jëm léegi nii.
Waa Kebs, boo ma nee li nga gën a préféré rek, xam naa ñi ñuy seetaan dinañ xam bu yàgg ne di ko perso la ñuy wax, parce que man yeewu chaque jour jàng moo bu bees, xam nga day développer sa vocabulaire et puis jàng du weesu. Am na moo yoo xamante ne fii lañ koy découvrir ndoo ci plateau bi. Donc tey mot bi ñu leen andil mooy polir. Donc on va découvrir le mot polir avant de revenir sur le plateau. Ma xool nag tey kan lay interroger.
Bonjour, je m'appelle Aïcha Marie Biteye. Je suis en classe de CM1A à l'école Sainte-Bernadette. Je suis là pour vous présenter le mot polir, qui s'écrit P-O-L-I-R. Sa classe grammaticale, c'est un verbe transitif. Sa définition, rendre lisse et luisant par un frottement. L'exemple dans une phrase, très bien poli, les marmites sont prêtes pour l'exposition. Synonyme, lisser, peaufiner, perfectionner, parfaire. Antonyme, salir, dépolir, souiller, tacher. Dérivation, polissage, polisseur, polissoir, polisson, polissonneur. Merci, ce sera tout pour polir. Passez un bon week-end. Bye et à vos.
Ay waay, lii xew ci plateau bi ba ma ñettoo di jàll, boo leen ko xamoon, man de dañ may menacé ba may lox, waaye sama yoon nekku ci.
Lii xew yëpp
Marie-Christine au tableau ki sëgg na di yow ki nii leen koy bàyyi. Non, Astou Mbène, puisque moom nanguwul wax.
Lii de kenn mësu koo gis.
Xanaa ma jéem rek. Ma jéem rek.
Mais Marie
sax moom taxu koo yomb noonu, mais bon, disons, on va essayer de faire une phrase toute simple et faire un peu dans la provocation. Très bien poli, ces bijoux me donnent l'envie de dévaliser une banque.
Les enfants qui nous regardent.
Ne suivez pas, bu leen déglu li mu wax.
Bu leen suivre.
Jël leen ci kii bi rek.
Exemple bi, jël leen bi ñu leen jox léegi ci télé bi. Donc c'était le mot polir ak la rubrique Dico Perso. Donc ñu lay remercier rek, Astou Mbène, ci rubrique bi nga xamante ne yaa ngi koy def chaque jour pour yeewu leen, di rubrique boo xam ne daf ma neex te xam naa ne am na ñeneen ñu mu neex sax, ndax démb am na ñu ko fi def. Beneen genre xeetu rubrique Dico Perso.
Ah.
Gis naa seen xeeru géej bi, gis naa seen xeeru géej bi, mais synonyme mu taas mbaq ba léegi ak antonyme bi des.
Phrase bi ma rey man.
Petit plat moom moo jot, ndax bi ñu waxee ci wàllu mots yi ba pare nag, dañuy jéem a xalaat. Nee naa leen ci kàddu yi rek lay yem, ci kàllaama yi, parce que tam gisoo loo lekk. Indiwu fi lenn. Li muy def daal mooy wax wax rek, indil ñu ay kii nañ koy defee ak lale.
Wax ju bëri ji du lu may mën.
Voilà, nee naa leen daal Marie Christine daf leen di indil petit plat ci fànnay wax, ci kàllaama wax.
Dañ maa bañ a jaxase sama xarit yi, yow tamit nag képp su ma leen metti man tegu ma leen ko.
Yii ñun foo ñu xoolee xam ne dara mettiwuñu.
Bon appétit, vous l'avez compris, c'est l'heure de votre rubrique Mon petit plat. Tey nag dama leen indil lii di pain raisin, tubaab di ko woowee bagel. Sans plus tarder, dañuy ànd ak suñu chef cuisinier mu won ñu nan la ñuy toggee lii di bagel boobu. Ñu dellu si waat ci plateau bi.
Sama farine. Sama raisin. Noonu bagel. Léegi defar nañ mburu mi, def nañ chemin yëpp, mburu mi génn na, mu ngi nii. Léegi ku bëgg a mën mburu mi, da ngay ñëw école Ceci Cela, Almadies, zone 8. Téléphone bi di 865 14 58. Et bon appétit.
Bon appétit waa école Ceci Cela, jaajëfal naa leen bu baax. Ñoom nag defal nañu lii di pain raisin, ñu gën kaa xam ci bagel. Képp si jaam gis nga tey lii laa leen indil mu am solo lool, puisque nag dañoo toll ci période naan mburu dina yokk ak mburu du yokk. Indil naa leen bu gën a yomb, jéem leen a def bii te du leen dikkee dara.
Bii moo gën a yomb, Marie.
Bii moo gën a yomb te bii li ngay soxla du bëri, di nga di mu en fait li ñuy soxla ci yeneen mburu yi ngay soxla, mais seulement bi quantité bi mooy gën a ndaw, teewul di nga am mburu bu mag, mburu boo xam ne Bii moo gën a neex sax, teg ci bii moo gën a
Dafa mel ni bii moo gën a neex.
Moom kay xam na ci dara.
Bii moo gën a nooy, moo leen si xam dara. Da ngeen koy gis fi nii nii rek, man mi ko ñam maa ngi si mën a wax dara.
Lii provocation la, sérieusement, lii provocation la.
Yow kii nga nar a jeexal xolam du jooyati fi. Léegi Marie, pourquoi ñuy baxal pâte bi?
Justement Kebs, xam nga farine dafa am amidon. Te amidon bu bëri bi baaxul ci nit. Mais pâte bi ngay gis ñu koy baxal, bu ñu ko baxalee daanaka amidon bu nekk ci farine bi yëpp dañ koy rey.
Comprendre nga? Te amidon boobu baaxul ci ñi ñu amee diabète, ci ñi ku amewul diabète sax baaxul ci yow, sàkkamtuma la ak ñi nga xam ne dañoo amee diabète. Donc dañuy conseiller nit ñi, ñi nga xam ne mën nañu ko defar, buñ koy defar seen kër, balaa ñoo dugal mburu bi ci four bi, nañu baxal pâte bi bu pare.
Waaw, mais Marie-Christine, pâte boo ko jëlee dugal ko ci ndox, du seey?
Non, du seey, ça dépend ci ni nga koy defee. Parce que kii balaa moo dugal pâte bi ci.